Ginnaaw ba ñu toogee waxtaan lëlu ca waxtaan boobu, dafa am la ca génn. La ca génn tey moo jur déclaration de presse bi nga xam ne tey moom la ñu woote. Woote ko pour ca la ñu jëm mooy élection locale yi, jéem a wax taxawaay bañ ca nar a am ak ñañ ca nar a àndal ak nan lañ ca nar a demee. Loolu moo waral woote bi tey. Mu nekk woote bu am solo ci dundinu li nga xam ne moom laa jiite, ànd seeg samay nawle, mooy le mouvement La Sagesse. Ma fàttali ne rek mouvement bi ñu ngi koy taxawal depuis le 16 février 2019. Bañ ko taxawalee, nekk sur le terrain di liggéey. Liggéey boobu nag, la ca jiitu mooy fexe nekk ci bëgg-bëggu askan bi, nekk ci côté askan bi, ba lépp li nga xam ne askan bi mu ngi koy joytu, ñu fexe mouvement La Sagesse en tout cas ànd ci ab kàddu, ñu fexe ba mouvement La Sagesse porté combat boobu. Jamono di dox ba ñu def suñu rentrée politique le 21 décembre 2020. Ci même dynamique boobu ca la ñu nekkoon, ñu gën koo fësal, gën cee taxaw, parce que jàpp nañ réew mi ñépp a ko moom, waruñu cee boddi kenn. Moo waral ca mouvement ba nan lañ ko structuré day feeñal en tout cas donc gëm-gëm bi nga xam ne am nañ ko. Ndax ci biir mouvement bi, fépp fu waay bokk, ngay am ci loo jàpp, wala ngay liggéeyal nguur, wala nga yor sa liggéey bopp, wala nga nekk effectivement koo xam ne kat xëy na si sa wàllum yaram am na la ci manqué, wala nga nekk étudiant, képp koo xam ne en tout cas da ngaa jàpp ni doomu réew mi nga, da nga cee bokk, fexe nañ ba créer kuréel goo xam ne kat di nga ci mën a gis sa bopp. Ndax yéene bi ak bëgg-bëgg bi mooy doomi réew mi gis en tout cas seen bopp ci alal ak yéene réew mi. Loolu mooy mouvement La Sagesse. Boobu ak léegi nag ñu nekk ci terrain bi, fexe ba yaatal liggéey bi, mais ñu jàpp ci yaatal boobu fañ ko war a tàmbalee mooy à la base. Ndax kuréel bi nga xam ne mooy le secrétariat exécutif national, nekk kuréel bi njëkk ci mouvement bi, ca la mu doxal, ca la mu bind, dañoo jàpp ni développement à la base lañ koy tàmbali. Loolu nag suñ ko dëxëñee bind ko ci kéet, mooy lu ñu tuddee ci ñun le projet de société. Ndax projet de société, dañoo jàpp ni li mu war a fësal te njëkkee ko ci réew mi mooy fexe ba gunge bànqaas yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox goxaan yi. Ndaxte suñu toppatoowee gox goxaan yi, doolal leen, jàppale leen, ku nekk su ko defee noonu, jàpp naa ni mbir bi en tout cas war na mën a avancer, war na mën a progresser. Moo tax it le développement local dafa nekk loo xam ne su ñun lu am solo la. Moo waral ñu teg li nga xam ne mooy comité de développement local. Mooy doomi gox bi la war a en tout cas saafara seeni jafe-jafe ñoom ca gox ba, warul jógee feneen su dul ci doomi gox ba. Moo tax nag ñu fexe ba teg ay bànqaas yoo xam ne ci gox ba day ëmb doomi gox bi, ñu accompagner leen ci ay projet ci wàllum éducation, ci wàllum social, ci wàllum environnement, ci wàllum culture. Fexe ba doomi gox ba jafe-jafe ya ñu am ci secteur yooyu yëpp, doomi gox ba toog lëlu jéem cee tig tëb, jéem cee bind ay projets yoo xam ne jàpp nañ ni war na mën a andi saafara ci jafe-jafe goo xam ne gox moom la ñuy dund. Loolu mooy comité de développement local. Kon muy wane ni dafa nekk un engagement citoyen, mu nekk benn approche bu nouvelle boo xam ne xëy na innovante na, mais tey ñu jàpp ni donc loolu kat war na mën a nekk loo xam ne solution la pour régler un certain nombre de problèmes yoo xam ne ñu ngi koy gis en tout cas au niveau des localités. Kon ñun li nga xam mooy suñu élément de mesure moom laa wax léegi, te Yàlla dogal na ni loolu en tout cas am na suñ ko ki ñu ko gis, ñu toog wax ak moom, te bañ ca waxtaan ak moom la ñu doon yaakaar ci moom en tout cas gis nañ ko. Te moom it wax dëgg fa Yàlla mu sol ay dàllam, def déplacement, ñëw toog ak ñun, wax yéene bi nga xam ne am na ko ci réew mi, yéene bi nga xam ne am na ko ci Thiès, yéene bi nga xam ne am na ko ci askanam. Kon ku mel noonu su dëkkee sa gox di def lu mel noonu, wax dëgg fa Yàlla da di yoon ñu porter sa candidature. Kon moo waral mouvement La Sagesse tey ji bis bi woote ab ndaje bu am solo pour fësal mbooleem ki nga xam ne doomi réew mi nga, dëkk Thiès, dëkk Sénégal, nekk bitim réew, mais te dëkk ci réew mi, dëkk Thiès, ñu xamal la ne ni décidé nañ porter candidature monsieur El Hadj Ousseynou Sène ci élection locale yi ñu jëm. Dëgg la gaa, am na fa mu bokk, responsable politique APR la, mais ma rappelé ni ci lu gàtt, élection yi ñu jëm dafa nekk élection ci biir élection, rendez-vous la entre candidat bi ak sa localité. Kon du élection boo xam dañ koy wekk ci parti wala di ko wekk ci ay coalition wala di ko wekk ci mouvement. Li am solo du nit ka fa mu bokk, li am solo mooy nit ka la mu am yéene Am pas-pas te pare ko pour en tout cas def ko pour askanam. Mooy ci gàttal, kan la ñu gis ni mooy war a nekk Baay Faalu askanam, dem ba jeex, yéene boppam ba mu jeex takk, te di ko en tout cas def te ngir Yàlla rek ak yonent bi tax. Kon loolu wax dëgg fa Yàlla, ñu natt ko te gis ko ci moom, moo waral nag en tout cas ñu jàpp ne élection yi dañuy jël lépp li nga xam ne titre la, statut la, maanaam responsable fii la bokk, ñee la àndal, loolu dañ koy jël teg ko de côté, xool moom en tout cas en tant que personne, ci tur ak ci sant, ca fa mu dëkk, li nga xam ne pare na en tout cas pour defal ko askanam, te ñu gis ko ci moom aw la wéen, te mu nekk loo xam ne képp koo xam ne Cees nga dëkk, soo doxee ñaar ñett laaj, dinañ la wax la muy def te doo ko dégg feneen. Kon lu mel noonu kat dañ koy rafetlu. Moo tax bis ni ngi tey ñu porter la candidature officiellement de monsieur El Hadj Ousseynou Sène en tant que en tout cas donc élu, pour Yàlla dimbali ñu si ba lépp luñ ci bëgg Yàlla may ñu ci ndam, incha Allahu rabbi.